Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Bokki jullit yi, bokki doomu aadama yi, àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal yéen ñépp. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak xéewal, di sàkku ci yéen ñaan googu. Yàlla nañu suñ boroom Yàlla boole dimbale. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax ne ñi ngi jéggulu ci gëj gee dugal vidéo, gëj gee def benn vidéo dugal ko, waaye yitte yi rek la. Tey jii dellusiwaat nan indi benn vidéo bi, fas yéene indi garabu ndoxu siti bii nga xam ne ñu bari dañu ko doon laaj, muy boo xam ne danañ ko mën a defar mu bañ a nekk liquide, mooy du nekk ndox, kuñ ko jox nga toggal sa bopp. Li ci ëpp nag waa bitim réew ñoo ko doon laaj ngir ne bu nekkee liquide, mooy bu nekkee ndox, pour yónnee ko mu dem daf leen daan jafe, du dañ koy bañ. Am na ci réew yoo xam ne duñ nangu mu dem bu dee liquide la, dafa am ñu koy bañ lañ ñu wax, loolu lañ ñu wax, doon sàkku ci ñun ngir nañ ko def mu nekk en poudre, mooy mu nekk sunguf. Def nañ ko ci kàttanug Yàlla ak ci coobare Yàlla, ñëw nag indi ko di leen ko wan. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, ñu ngi ñaan Yàlla vidéo bi képp koo xam ne jot nga ci, Yàlla na la fekk ci jàmm, te itam Yàlla na la Yàlla dolli jàmm. Bu la ca fekkee mu dolli bur Yàlla dolli la jàmm ci bi nga ko gisee, mu nekk mbégte ak tawféex ci yow. Képp koo xam ne yittewoo nga ko, moom ak bu ndox bi benn la, benn garab bi rek la. Gis nga ko, mooy mawja al mawjatu, incha allahu rabbi dafa am njariñ, am doole, moo tax ñu tuddee ko noonu. Liñ ci namm rek dañuy gàkk nga Yàlla suñ borom ngir mu defal ñu ci doole yi jin ci jublu, muy doole yi mën a faj liñ ko bëgg a fajal, faj ko ci lu mënul ñàkk. Ku ko jëfandikoo, Yàlla defal la tawféex, dimbale la ba nga wér. Siti nag dafa bari ay façon, ñu bari dañ lay laaj naan la traitement bi ñaata la, mais wax ne siti nangam moo koy traité, di ko wax nit ku feebar feebaru siti, nga di ko wax naan ko nangam moo lay traité, te xamuloo ko moom moomee, mosoo koo gis, xamoo kañ la ko siti jooju ko dal dal, xamoo nu mu mel ci yow yaramam, nga naan ko nangam ma koy traité. Ah, ku am xam-xam boobu, man xaw man am amaguma xam-xam boobu. Li ma xam moom mooy boo jëndee butéel yi, quatre butéel yi, benn butéel bu nekk, butéel yi ma tiim laa bëgg a wax, butéel bu nekk 4 litres la, loolu laa bëgg a wax, 4 litres lay def. Boo ko toggee 4 litres lay doon, comme ni ñuy jaayee par quatre butéel yi, moom it 4 litres lay doon. Benn benn pot bi nii mooy 4 litres, noonu la demee. Léegi boo jëndee 4 yi nga naan ko ba mu jeex, su fekkee siti bi bariwutoon ci yow wala yàggul, mën na koo faj. Su wérul, nga xam ne li nga yoroon ci siti dafa ëpp doole garab gi, boo mënee dolli nga dolliwaat. Noonu lañ koy fajee. Waaye nag bu dee efficace wala wér moom def na ko, saa boo ko jëndee quatre butéel yi naan ko ba mu jeex, yow sa bopp da nga xam ne lii wér na kenn, mën naa faj itam. Tey da nga gis effort bi mu def ci say mbir, li mu def ci yow di nga ko xam. Noonu la demee. Waaye traitement moom duñ ne nangama ci traité, waaye boo jëlee benn pot rek yow di nga xamal sa bopp. Booy jënd, bu la doyul ba nga mën a jël lu ëpp benn pot, bu neexee nga jël benn, waaye boo ko jëlee dana la wóor ne lii baax na. Wallahi da nga xam ne garab gii baax na, wér na, wóor na Yàlla. Wallahi ku ci naan benn pot bi ba mu jeex, mooy quatre butéel, di nga xam ne lii baax na. Butéel yi ñu ngi fi, maa ngi koy defar, waaye loolu pour ñi ci biir réew mi la, biir Sénégal, ñu bañ cee nekk sonnante di toggal seen bopp, mën nañ leen ko toggal jox leen ko. Mais ñi nekk bitim réew ñoo taxoon ñuy defar vidéo bi ngir ku ne foofa, bu ndox mi mënul ñëw ci yow, butéel bi dina mën a ñëw ci yow. Ku am mbokk mu nekk bitim réew, boo ko gisee, boo gisee lii te xamoon ci moom siti wala loolu, wax ko ko, wala nga yónnee ko vidéo bi, bu ci jotee, bu bëggee garab bi ma jox ko ko, incha allahu rabbi bu ko jëlee dana ko faj mu wér, wala bu wérul it moom buy jëndalaatam boppam du la tàggu yow mi ko ko wanoon, ndax dina xam ne lii mën naa dindi li ko dal ci kàttanu Yàlla. Siti nag lay faj, siti ku yor feebaru siti laa wax.
Garab gi dafa am solo trop, mën naa dindi jàngoro yu bari, mais tudduma ci beneen jàngoro, jàngoro yi siti ku ko amee mën na koo faj, ak hémorroïde bu ne ci biir bu génnul, buy ne ci sa biir la def ngelaw ak affaire wala picc yu ne ci biir, mook siti bi benn la parce que da koy dindi. Ku am beneen feebar nag bu nuru siti te du siti, ba mu wóor na lii du siti, bu la neexee nga jënd ko, boo ko naanee Yàlla mën naa def mu dindi ko, parce que moom mën naa faj lu baree bari. Man xam naa ko, man mii xam naa ne mën naa faj feebar yu bari, waaye siti laa koy jaaye. Ku yor siti moom laa koy jaay. Ku yor beneen feebar nag te bëgg ko jënd sa bopp, bu la neexee jënd ko, boo ko naanee Yàlla mën na la cee defal tawfeex, incha allahu rabbi. Maa ngi fàtte depuis départ bi ba tey nag waxuma, mais am na ñaan goo xam ne dinaa ko indi wan leen ko ci kàttanu Yàlla, muy lu am solo. Ku ko yittewoo itam boo ma woo te la ma lay wax nga man ko, la ma la ca laaj nga man ma koo jox, dinaa la ko xamal. Ab secret la boo xam ne muslaay la, dana musal doomu aadama ci mbir yu bari. Mën na ko musal ci ay noonam, musal ko ci xeetu ngànnaay, musal ko ci lu mel ni rab, mën na ko musal itam ci lu mel ni seytaane. Noonu lay secret bi doxe. Dinaa ci wane ay feuille la yu xaw bari, danañ ko bind ndomba takk ko, danañ ko def saafara sangoo ko, des na ko def saafara di ko naan itam. Waaye nag bu ma ko wanee koo xam ne amoon nga ko, xamal ne li nga yor lu wér la, lu baax la. Ku ko amutoon te man ñu ko laajit, liñ la ciy laaj boo ko mënee joxe ñu jox la ko ci kàttanu Yàlla. Mooy secret bi mi ngi nii rek, ku ko gis te fekk yor nga ko, alhamdulilahi rabbil alamin. Su fekkee yoroo ko nag, boo ñu ko laajee te liñ la ci laaj nga mën ñu ko jox, mën nañ la ko jox, waaye secret bu wér-wér la. Ñu ngi leen di fàttali itam suñ chaîne bi muy seen YouTube bi muy Albahr Sénégal. Di leen ñaanit ku ko man kum neex nga dem xool ko, abonné ca, ngir bu dugalee lu mel nii, lu vidéo bu ñu dugal nga xool ko, ndax bu Yàlla dogalee njariñ ne ca nga man koo jariñoo. Waaw, vidéo yi bu ñu koy dugal dana ca am yoo xam ne danañ ca joxe ay secret yu wér ba pare maye ko. Dina ca am yoo xam ne bu ñu koy defar mën naa am ñu cay wane ay secret yoo xam ne dafa am lu ñu cay laaj, wala ñu cay wane garab yu ñuy jaay, lu mel ni ndoxu garab ndox siti gi may joxe nii. Di leen fàttali ne bii mooy bu sunguf bi, butéel yi mi ngi am ba léegi ci ñi ko xamoon di ko jënd. Ku ko soxla boo wootee ci numéro yi ngeen di gis, boo commandé ñu jaay la ci kàttanu Yàlla. Muy butéel yi fii ci biir Sénégal, ñu toggal ko ba mu pare nga xam ne da ngay jël rek naan. Bu dee ku nekk bitim réew nag te amul ku ko mën a yóbbul butéel yi, pot yi ñu ngi nii, doon nañu ko laaj, indi nañ ko. Numéro yi yéen a ngi jàkkaarloog moom: 77 983 46 95, 983 46 95 mooy Orange bi, te am na WhatsApp. Numéro Tigo bi mooy 76 949 15 16, 76 949 15 16. Loolu mooy numéro bi, moom ngeen jàkkaar loolu noonu. Di waxaale itam, di fàttalee ne juróom-ñaari xobi paftan yi ñu doon wax yi ne ci pot lamp yi, ñu bari dañ ko woote di laaj, fekk na man maa koy defar, man mii maa koy defar, parce que dafa am yu may àndal yoo xam ne bu ma la joxee juróom-ñaari xob yooyu ci pot lamp yi, xamal la ko it, doo ko mën a jëfandikoo lu dul ne da ngaa jot loolu muy àndal, te mi ngi ci man ci sama loxo. Kon loolu man maa koy liggéey, dama ko doon wane vidéo ba ma ko wanee, la ma fa mën a maye maye naa ko. Vidéo boobu mu nekk, la ma ca mën a maye maye naa ko. Waaye moom daa bokk ci yi may laaj ak weexal bala ma koy xamal kenn. Ku ñu ci ñaanloo ñu ñaanal la ci, ku ñu laaj secret bi te man maa jox itam li ma lay laaj ma jox la ko, mooy juróom-ñaari xob yooyu nekk ci suuf pot lamp yi tàkk bu guddee. Ku bëgg ma ñaanal la ci, mën naa la cee ñaanal. Ku bëgg secret bi it, boo ma waxee ma jox la ko. Waaw, man lépp lu ma dugal fii ci YouTube bi, bu ko nit soxlaa mën na caa jot, waaye lu ci ne daa am nuñ ciy jote. Bu dee loo xam ne mayewuma ko moom, li ciy jotali nit mooy mu ñaan loo ma, ma ñaanal ko ca, wala mu laaj ma secret ba ma jox ko ko. Waaye lu mu mën a doon rek mën naa koo joxe ci kaw la ma cay bëgg bu mënee nekk rek.
Ni ki ismu jalaal bi mooy yaa àllarahun hasaxun. Ñu bari da ngay gis sax xale bu jigéen bu tuuti wala di la ko laaj. Mooy ma gis ne ñu bari xamuñu lu mu doon, waaye bari na ñu ko xamit, dañ la koy laajit, jàpp na da nga koy maye. Am ñoo xam ne dañuy defe ne dañ lay woo rek nga wax leen ne nangam nga koy wird, lim sàngam rek ñu jël. Yaa àllarahun hasaxun 644 la, jalaal la, mais ab secret la boo xam ne man maa ko yore, dama ko faa wane. Mais ñi xam tur Yàlla di ci yëngu, di ci dox, ñoom xam nañ ne sax tur woowu du lu nit di fob di ko maye. Même sa doom ji nga jur sax, boo ko doon jox doo ko may. Même koo bokk ndey ak baay, boo ko doon jox doo ko ko may. Day am lu mu la jox rek, mënul ñàkk, parce que loolu mbirum Yàlla la, mooy doxe noonu. Waaw, kon loolu rek lañ leen wax, di leen wan pot yi ñu ngi nii. Ñi nekk bitim réew, fu ñu mën a ne ci àdduna bi timitam, ñun xam nañ ay poste yoo xam ne mën nañ ko faa jaarale ci 2 fan rek, gën gaa yàgg 2 fan wala 3 nga jot ci, nga fayal ko yow mi borom nag. Boo yónnee xaalis bi jënd ko ba noppi, nga fayal ko foofa ca poste ba. Poste ba it, buñ fa yóbboo sa numéro ak garab gi rek, ñoom danañ la woo. Bu ñu yóbboo garab gi ak sa numéro, yow mi koy jënd, foo mën a ne ci àdduna bi, waa poste ñoo lay wool seen bopp, wax la ne la am nga fi garab nanga may fay gi, nga fay leen ko, ñu indil la ko ba ci yow. Kon ñi ngi yemane fii di leen wax Yàlla nañu suñ borom defal jàmm. Di leen fàttali numéro bi mi ngi noonu ngeen di jàkkaar lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.